Indi projet politique bu ñu jox Sénégalais yi ngir soppi xar kanamu Sénégal ci wàll yépp, muy transformation systémique, jël Sénégal ci niñ ko doon doxale, soppi ko ba nga xam ni loolu dinañ ko defaraat doxalin bu bees boo xam ne bii dinañu jox Sénégalais yépp seen gëdd, surtout secteur bii ñu nekk. Ñu ñëw fekk situation bu jafe. Jafe na parce que fekk nañu bor boo xam ne bii bu rëy rëy la, bu tax projet yu bari yu waroon dem mënul woon tàmbali ci yenn yi, ndaxte bitim réew dañu doon wax ni Sénégal am na bor bu toll noo xam ni amul programme ak FMI, donc duñu ko mën a def. Jafe-jafe yooyu teewul kilifa yi ne ma nañu def suñu kéemtalaay kattan, parce que ñoo ko diggee woon ak Sénégalais yi pour ñu mën a avancer, def ay résultats, te dinañ ma jàppale seen kéemtalaay kattan, ndax bu dee kilifa nga te mu mel ni ñu mel ñoom, am ko ci dayoo ak yéene ci Sénégal, lu jafe-jafe bare bare nga fekk ko fi, da ngay assumer ni du ma bàyyi mukk te du ma toog rek naan dañ ko fee ñëlee ko fi def, dañu koy tax na ba liggéeyuñu def leen quand même résultat. Moo tax ñu def ci loo xam ne nii ay jéego yu am solo la. Benn bi nga xam ne bëgg naa ci ñëw mooy ministère boo ko dee doxal, loolu ministère yëpp am nañ ko, da ngay am jëmuwaay, maanaam lii laa bëgg, fii laa bëgg jëm, nii laa fa bëgg a jëmee, ndax lii laa bëgg a jot bu ñu ci paree, muy lettre de politique sectorielle. Bi ñu ñëwee nag 2024 la ñu tàmbali dajale ñëpp ñi nga xam ne ci wàllu ndox ñu ngi ciy liggéey, waxtaan ak ñoom. Ba bi ñu demee novembre 2024, ñu def waxtaan wu yaatu wu ñuy wax penco, boo xam ne bii ñëpp ñuy liggéey ci ndox ñëw nañ ci. Ci la ñu jëlee suñu lettre de politique sectorielle, maanaam lii nga xam ne moom la ñuy doxale ndox mi ci fii ak 5 at. Du rek loo xam ne ministre de l'hydraulique moo ko xalaat ak ay techniciens, du rek loo xam ne gouvernement bee ko bind nii nii lañ koy doxalee. Askan wi daf cee ànd, ndax dañu def ay waxtaan ci région yi, indi société civile, indi secteur privé, indi suñuy partenaires, indi boroomi xam-xam ci ndox, ñu waxtaane ko. Loolu nga xam ne nag mooy suñu doxalin ci wàllu fii ñu jëm, muy fii ak 5 at ak 10 at ak fii ak 2050, ñu tënk ko muy suñu vision bi nga xam ne nag dinaa ko ci njëkk a jukki. Mooy loolu, boo koy def da ngay def ay réformes, maanaam ay coppite. Li ñu fi fekk mooy li fi doon dox xëy na depuis 1960 bi ñu jëlee indépendance, mu am ay changement yu ci am. Am na ci yoo xam ne yii ma ciy féliciter équipe yi nga xam ne ñoo yor, ñoo ngi liggéey ci ministère bi, suñu ay collaborateurs. Am na yu bare yoo xam ne fekk nañu mu nekk ay résultats yu baax yoo xam ne nee naa leen nañu ko téye, garder ko, ñu consolider ko, parce que état noonu lay doxee. Am na yoo xam ne bi ma ñëwee gis naa ñu tàmbali ko, waaye baaxul woon ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee, wala méngoowul ak suñu gis-gis ci ni ñu gisee ni noonu la programme yi war a demee. Yi ñu ci mënoon soppi, ñu changé ko ba jubbanti ko, mooy jubbanti bi ngeen di dégg ñu koy wax, jubbanti ko ba mu teguwaat ci axe bi nga xam ne moom la ñu bëgg, loolu ñu doxal ko. Waaye am na yoo xam ne itam bi ñëwee fekk ko fi, méngoowul ak suñu bëgg-bëgg wala suñu gis-gis, yooyu dañ ko dindi, remplacer ko ak yoo xam ne nii moom la ñu indi ñun. Mu am nag ci biir réforme yoo xam ne dañ koy indi, muy réforme hydraulique, maanaam ndox mi ni ñu ko yore ci réew mi. Dina am ay coppite yu rëy yuñ ciy ñëw. Loolu liñ ci war a def lépp def nañ ko, liggéey bi def nañ ko ba noppi. Def naa ci communication ci conseil des ministres semaine bii passé. Ba ma noppee, waxtaan naa ci ba wax Sénégalais yi fi nga xam ne fa lañ ci bëgg a jëm. Loolu itam kilifa yi nangu nañu ko ba jox nañ ci ay ndogal ci wàllu ndoxum réewu kaw yi ak ndoxum réewu dëkku taax yi, naka lañ koy boole léegi ba mu nekk rek ndoxum Sénégal, ba fu sénégalaise nekk, muy góor ak jigéen ak dëkku kaw wala dëkku taax, ñëpp yem di jot ci ndox mu sell, ndox mu doy ak ndox moo xam ne mi qualité bi dina baax, waaye njëg gi ñu góorgóorlu ba fii ak ñuy avancer tuuti mu mën a wàññeeku ba nit ñi mën koo yor. Donte jafe-jafe am na, xam borom xam-xam yi ak techniciens yi ñu ngi liggéey surtout ci wàllu utiliser énergie solaire ak yu demee noonu ba mu am njeexital ci ndox mi ba nga xam ne dina gën a yëwan. Loolu ci wàllu ndox ni ñu ko yoree, jaar-jaar bi ñu ko war a jaar leer na ba nga xam ne ñu ngi ciy dox. Beneen bi nga xam ne def nañ ci jéego mooy benn autorité, maanaam bànqaas la ci état bi bu ñuy sos bu bees. Xam nga ñi xam télécommunication xam nañ ni am na lu ñuy wax ARTP, muy toppatoo mbiru télécom. Am na boo xam ne commission la buy toppatoo wàllu énergie, maanaam di ko saytu ak di yemale ba ñëpp ñu respecté seen ak seen yelleef. Ndox amu ko woon, waaye defar nañ ko ba nga xam ne tey pare na, ba dugal nañ ko ci circuit bi mu jëm ci gouvernement bi. Bu jógee ci gouvernement bi jëm Assemblée nationale. Bu ñu ko voté, Sénégal dina am autorité de régulation du secteur de l'eau boo xam ni bëgg-bëgg la bu président ak bu premier ministre. Ñun def nañu liggéey boobu ba mu noppi, muy résultat boo xam ne président dina ko teg ci loxo askan wi ak premier ministre. Ñaareel bi mooy code de l'eau. Da ngay dégg ñuy wax code des impôts, da ngay dégg ñuy wax code des douanes, ngay wax dégg ñuy wax code secteur bu nekk am na ay code, maanaam ay loi la yoo xam ne ñooy tënk doxalinu secteur boobu. Ndox mi, code bi nga xam ne moo ko doon tënk doxalin wi ak di ko organiser, 1981 la woon, bu yàgg a yàgg la.
Bi ñu ñëwee gis ni méngootul ak jamono, ndax bi ñu koy def Sénégal 5 million doomu aadama la ñu woon ay début 1980, tey ñu jege 18 million ci ay doomu aadama. Code boobu donc méngootul ak jamono, mënatul organiser. Ñu ngi koy soppi moom itam. Lépp lu ñu ci def ci xalaat bi ak mbind mi def nañ ko, mu ngi ci circuit bi jëm ci gouvernement bi. Bu ko président validé, mu daal di dem assemblée, ñu voté ko, ñu am code de l'eau bu bees. Ñaar yooyu muy résultat yu mag a mag yoo xam ne def nañ ko ci biir secteur bi. Loolu nag boo ko jëlee itam, da nga koy boole ak yi nga xam ni ñu ngi koy def muy ay évolution ci wàllu assainissement, ndax ndox mi dinañ ko defal réforme bu mag, muy réforme de troisième génération bu bees. Waaye assainissement itam dañu koy soppiwaat mu gën a méngoo ak jamono, moo xam ONAS bi nga xam ni moo ko yor ak secteurs yi ak structures yi ciy liggéey yëpp, ndaxte réew mi aussi dafa changé. Ñu dugg ci li ñuy wax économie circulaire ak question de durabilité, maanaam nu ñuy jëlee ndox mi nga xam ne yàqu na, ñu defaraat ko ba mu sell, ñu mën koo béyewaat wala ñu mën koo utiliser ci leneen. Loolu nag dafa laaj itam ay changement yoo xam ne def nañ ci ay jéego yoo xam ne diggante at mi di 2026 bi, 2025 la ñu pare politique bi, 2026 ñu ngi jekkali étude yi nga xam ne jàngat yi permettre ñu xool ni ñu koy defee. Bu ko defee ñu tàmbali lépp nag mise en œuvre bi balaa 2029. Loolu yëpp incha Allah ci ay réformes ñu mën koo yeggali ba nga xam ne bi li ci kilifa yi diggoon Sénégalais yi dinañ ko mën a def. Ma jox tuuti information ci projet yu mag yi nga xam ne am nañ ko. Hydraulique rural, maanaam dëkku kaw yi, jafe-jafe ndox mi foo ko natt weesu na ko te xam nañu ko. Waaye suñu yéene bés bu nekk mooy ñu indi ci ay saafara, te ñu ngi ciy def ay jéego, donte nag dafa metti woon ba nga xam ne dina jël temps. Waaye kilifa yi nee nañ ñu nañ ko baral, nañu yokk investissement yi, ba tax na lépp lu ñu mën a indi ci ay projet indi nañ ko. Boole projet yooyu, boo jëlee rek li ñu war a def ci forage ci biir réew mi, loo xam ne ay projet yu taxaw la te commencé nañ ko, nga boole li ñuy wax projet des forages ruraux bi premier ministre lancé woon ca Fass Touré, te nga xam ne tey liggéey boobu tàmbaliwaat na, ak plan d'urgence bi nga xam ne monsieur le président ak premier ministre jox nañ ñu ko muy 10 milliards ak lu topp, ñu yokk ko ci. Tey ñu am nañu lu jege 180 ci ay forage yoo xam ni ci atum 2026 bi jëm 2027 dinañ ko tasaare ci réew mi, boo boolee projet wu forage yi nga xam ne am nañ ko. Loolu nag buñ ko dugalee fépp, lu baree bare dina ko saafara ci li nga xam ne nii ay jafe-jafe la ci wàllu ndox mi ci dëkku kaw yi. Yorin wi itam ci biir réforme bi danañ ko changer ba nga xam ni dëkku kaw yi, dëkku taax yi, lii fi amoon muy SONES ak fermier bi di Sen'Eau ak li nga xam ne am nañ ko ci ay résultats, danañ ko gën a dëgëral, gën koo yaatal, gën leen jox kattan. Waaye ci dëkku kaw yi tamit danañ ko changer, ndax tey dañu ne fermier privé yi ñoo fa nekk, ñooy yor ndox mi, ñu jox leen ay périmètres. Waaye coppite bi nga xam ne dina ñëw ci réforme bi, périmètre yooyu danañ ko soppi mu méngoo ak pôle territoire yi nga xam ne ñu ngi koy indi, ministère de l'urbanisme di ci liggéey. Périmètres yi ñu gën koo yaatal, gën koo jox doole kii que ñoom itam ñu mën a gën a am doole. Waaye ñu changé yorin wi ba nga xam ne léegi privé dina ci nekk, waaye état daf ciy dugal loxoom, ñu dugal ci collectivité territoriales yi, maanaam maire yi wala pôle yi nga xam ne dinañ ko créer, ñu dugal seen bopp nga askan wi mën a gis aussi boppam ci ni nga xam ne noonu la ñuy yoree ndox mi. Danañu yokk production wu ndox mi, ndaxte askan wi soxla na ko. Projet bi nga xam ne moo ci gën a am solo muy grand transfert d'eau, ndox mi jógee Lac de Guiers ñëw fii, ñu indi ko diggante Dakar, Mbour, Thiès. Boobu mooy ndox mi yóbbu projet bi yóbbu ndox ca Touba. Loolu itam liñ ci waroon def ci étude yëpp def nañ ko ba noppi. Boo jëlee bu Touba, li ci jiitu woon mooy ma defal mandat SONES ngir mu yor loolu. Boobu projet def naa ko ba ñoom liggéey nañu liggéey bi. Fi ñu war a def usine bi gis nañu ko. Réseau bi ni ñu ko war a changer ba mu nekk réseau bu méngoo ak jamono, ba am ay intelligence artificielle, ay innovation technologique yoo xam ni fu amatee fuite dañ koy teel a gis, mën koo réparer. Loolu itam def de bokk na ci projet bi. Kon boobu projet, incha Allah, avant at mii di jeex 2026 danañ ko lancé. Te bu soobee Yàlla aussi, ni ñu ko xaymaa fii ak 2029, bu soobee Yàlla, ñaan nañu Yàlla mu yombalal ñu ko noonu ba ñu mën a livrer résultat yi njëkk ci wàllu ndox moomule. Loolu itam mooy indi ay projet yu bees yu ñu am ci wàllu dessalement, maanaam jël ndoxu géej gi, defar ko, segg ko, génnee xorom si ba nit ñi mën koo naan. Muy ñaari projet yu ñu ci am. Benn bi mooy Mamel bi nga xam ne bi ñu ñëwee dañ ko fee fekk, waaye mu amoon ay tuuti gàllankoor ndax mu xawoon yeex tuuti. Waaye diggante daaw ak ren ñu def ci ay taxawaay ba barki démb bi ma demee visiter ko, gis naa ni usine bi romb na daanaka 80 %, 100 boo jël 80 yi daanaka yeggal nañ ko. Visiter naa ko, gis ni ouvrage yëpp taxaw na ba bu soobee Yàlla 2026 bi balaa moo jeex jëm 2027, fas nañoo yéene ndox mi njëkk Jóge ci usine bi génn dem ci biir réew mi. Amoon nañ ci ay jafe-jafe ci financement bi, waaye état bi ci budget 2026 bi fexe na ba dugal ci loo xam ne lii partenaire bi ko doon financé, comme dafa ni ay mbiru FMI ak boru réew meeg yooyu moo tax financement ba yeex ba moom continué wul. Ñun, état du Sénégal jël na responsabilité am, dugal ci budget am loo xam ne lii dina permettre ñu mën cee yeggali 2026 bi ba ndox mi mën a génn. Su ko defee, xalaat nañu sax deuxième phase bi, fu ñuy dem jëlee ji li nga xam ne mooy financement bi def deuxième phase du projet bi, ndax 100 000 mètres cubes la ci ñaari pàcc. Beneen bi mooy ndox mi nga xam ne mooy Grande Côte, li ñuy wax usine de dessalement bi ñu def ak saoudien yi. Boobu itam sénégalais yëpp suivre nañ ko, gis nañu bi ñu ñëwee contrat bi ñu fi fekk. Contrat bi méngoowul ak bëgg-bëgg sénégalais yi, méngoowul ak suñu loi ak suñu règlement, suñuy intérêt nekku ci woon. Kilifa yi ne ma nañ ko renégocier waat, muy président ak premier ministre, ñu renégocier contrat bi. Tey contrat boobu bokk na ci contrat yi gën a am njëriñ, ndaxte benn li mu respecté wul woon suñuy règle ak suñuy loi, delloosi nañ ko ba mu respecté lépp. Li ñu doon ñàkk ci alal joo xam ne dañ ko doon fay at mu nekk wàññeeku na lool ci li nga xam ne moom la état bi di jël ci effort. Njëgu ndox mi ñu ko doon jënde itam wàññeeku na lool. Waaye li ci am solo mooy courant bi nga xam ne moom lañ koy defaree, dañu doubler usine bi defar courant boobu, muy naaj wi, solaire, ngir lenn li ñu defar ko ci usine bi, leneen li ñu jaayaat ko Senelec ci njëg goo xam ni mooy njëg gi gën a yomb gi Senelec di jënde courant ci jamono ji. Lu ko defee Senelec dina ci am moom itam ay njeexital yu am njëriñ. Waaye itam SONES dafay bokk ci société bi nga xam ne mooy gérer usine bi. Du rek ñeneen a jóge fee ñëw def fi usine di jaay ndox mi di jël seen xaalis, waaye SONES day am ay action ci usine bi, lu ñu ci jaay mu am ci moom itam gën a am taxawaay. Senelec ñu boole ko ci usine bi def courant bi, moom itam mu am ci ay action, lu ñu ci jaay mu am ci taxawaay. Ñaar yooyu boo ko boolee dafa changer complètement. Boobu muy résultat monsieur le premier ministre bi muy wax keroog ci projet yi ñu renégocier, boole na ko ci, ndaxte bu am solo la. Ñu ciy gërëm bu baax a baax suñu partenaire ak waa PAO yi ak saoudien yi, ndax bi ñu leen woowee ni leen Sénégal du nangu lii, il faut que ñu renégocier ko, comprendre nañ ñu xam ni gouvernement bu bees bi gouvernement bu bëgg réewam la, bu souverain la, te lu muy def dafay du brader ay intérêt am, daf koy daal di jaarale yoon. Ñu nangul ñu loolu ba ñu renégocier ko, am ci njeexital yu baax a baax a baax. Loolu itam projet yu bare mën nañ ko citer ci, comme ni ma ko waxee, ci assainissement, loo xam ne lii ay recyclage ou économie circulaire, dañuy defaraat ndox mi ba mën koo jaay. Ci assainissement am na fi projet bu nekk baie de Hann, bu mag a mag la. Bi ñu ko fi fekkee moom itam dafa amoon ay jafe-jafe, waaye taxawaay yi ñu ci am ak accélération yi, tey jii li ci ëpp, maanaam 100 boo jël 95, mooy 95, daanaka pare nañ ko. Benn rek moo ci des, mooy bu ñu defaree ndox mi ba mu jeex, li koy yóbbu ci ndé géej gi lu jege 2 wala 3 kilomètres daal di ko fay sànni. Loolu moo ci des, waaye moom itam jox naa ci ay ndigal te incha Allah ci weer yi ñu jëm, liñ ci war a def yëpp ci ay taxawaay ci requête de financement yeeg yooyu def nañu ko. Bu soobee Yàlla dinañ ko tàmbali rek ci nu mu gën a gaawee pour que fii ak 2027, bu soobee Yàlla, projet boobu ñu mën ko yeggali. May fàttali ni projet bu def 10 at la te ba léegi mënul pare. 2 at yi daanaka def nañ ci loo xam ne lii bu ñu góorgóorloo continuer nii, incha Allah déwén dinañ ko livrer. Mu nekk itam beneen réalisation bu am solo boo xam ne bi itam lu mat a bàyyi xel la. Boobu taxawaay moom la Sénégal am itam ci li ñuy wax hydrodiplomatie, maanaam ndox ni ñu koy utiliser ci àddina bi ba mu nekk facteur de paix, di dajale réew yi, di nekk mbir facteur kiiwu jàmm, bañ a nekk luy xaajale wala luy indi ay xare ak jafe-jafe. Ndax am na ay réew yoo xam ni mënuñoo bokk ndox mi, dafay indi ay problème. Ñun nag nekk nañ ci exemple boo xam ne tey ak OMVS ak OMVG bi nga xam ne ay kuréel la yu am fii ci Afrique sowu jant te Sénégal bokk ci ak Mali, Mauritanie, Guinée Conakry, Guinée Bissau ak Gambie. Boo boolee OMVS ak OMVG, ñaar yooyu bu ci nekk dañ ci am taxawaay yoo xam ni liñ fi fekkoon ci ay jafe-jafe yu ci bare, Yàlla dimbali nañu ba avancé nañ ci bu baax a baax, ndax gis-gis bu bees biñ ci indi, maanaam dañu ni réew yi li am solo nekkul ñuy bloqué, parce que ku ci nekk da nga naan siège bi sama réew lay ñëw, wala directeur bi maa koy nommé, wala technicien bale maa koy nommé pour ay intérêt wu nit. Nañu seet intérêt généralu société yi. Nañu fexe li gën a am solo mooy nu ñuy fexe ba projet yi ñu yeggali ko. Barrage bi nekk Sambangalou bu jeexee fii ci Kédougou, incha Allah li muy indil Sénégal ci courant lu am solo la. Waaye tout le temps li may wax ni sax moo ci gën a am solo mooy dinañu indil lu jege 40 000 hectares ci ay suuf yoo xam ne mën nañ koo béyee, ndax ndox mi, ndoxu fleuve Gambie bi dañuy xorom si day dellu, ndox moomu ñu mën koo jël béyee ji ko.
Keroog bi ñu demee ba visiter projet bii nga xam ne mooy Promoren te OLAC yor ko, maa ngi leen di wax ni comme ndox mi day jóge booru Koungheul dem ba ci vallée Gambie bi, bu ñu paree Sambangalou moom itam ba mu defar mbir yi ba ndox mu xorom mi dellu foofu fépp, day daal di nekk benn zone boo xam ne bu rëy rëy la. Bu ñu boolee ñaari ndox yi foofu ci Saloum yëpp, dañ fay mën a béyee. Loolu mooy gis-gisu Sénégal boo xam ni nekkatul ci ay intérêt immédiat wu ay nit, waaye stratégie à long terme la boo xam ni dafa ñuy permettre ñu jëm fu kowe kowe ak fu sori. Noonu ci biir OMVS ak OMVG lañ ci defee ay jéego yu am solo, waaye ci biir Afrique itam ñu def ci ay jéego yu mag, ndaxte man maay ministre bi jiite yeneen ministre africain yi toppatoo wàllu ndox. Ñu am kuréel bu tudd AMCOW. Bi ñu yegsee, ñu waroon def benn document boo xam ne Afrique dafa war a tëggaat gis-gisam ci wàllu ndox fii ak 2063. Réew yëpp war koo ànd waxtaane ko ba daje ko ba ànd ci. Mu doon lu jafe nag ci wàllu waxtaan ak négociation ak diplomatie. Ñu ñëw tëjoog ñoom fii Dakar ci septembre 2025. Bi ñuy ñëw, ku ci nekk sa xalaatu bopp nga am ak sa intérêt wu réew di ko défendre, déggoowuñu woon ci dara. Waaye bi ñuy jógee Dakar, waxtaan nañu ba dalal seen xel, ba indi leen ba ñëpp nangul ñu li ñu leen ñaan. Ku nekk bàyyi ndax jox nga confiance Sénégal. Ba tey ñu am document bi ñuy wax la Vision africaine de l'eau 2063, ñu adopté ko Addis Abeba. Monsieur le Premier ministre mooy bi ñu àndoon ak moom ci weer wi passé, muy réalisation bu rëy rëy boo xam ne Afrique yëpp ñu ngi ciy gërëm Sénégal ci ni mu fexee ba dajalewaat réew yi ba ñu déggoo ba mën a am document bu mel nii, muy lu am solo loo xam ne suñu réew moo ko accomplir ci wàllu secteur bi. Leneen li nga xam ne itam ci laay daaneel mooy mobilisation des ressources en eau. Dafa am solo, maanaam ndox mi noo koy jël ba dajale ko ba mën di ko béyee. Wax naa léegi benn projet bu ñuy wax Promoren. Li tax ma tudd ko mooy non seulement dafa am solo ci réew mi te ñu ngi ciy avancé bu baax, waaye monsieur le président de la République moom moo ko lancé woon boobu projet foofu ca Koungheul. Fan yii bi ñu demee defi fa visite, ñu gis ni projet bi mu ngi avancé bu baax a baax. Man benn moment maa ngi leen doon wax sax ni lii yéem na ma ci ni ngay gisee ni fii ñuy dox tey, boo duggee ci dex gi di ci dox, ki nekk ci biti du la gis, parce que ëpp na 2 mètre jëm 3 mètre ci xóotaay bi. Nga topp ko noonu ci ay kilomètres, yaatuwaay bi léeg-léeg mu dem ba 500 wala 600 mètres, lu yaatoo yaatu la. Xam nga kooku daanaka fleuve la ñuy créé waat, def ci ay ouvrage yoo xam ni bu ndoxum taw bi ñëwee nawet, ndox mi faraan jaar di wal di dem ci géej gi ñu koy ñàkk, moom lañ fay téye, ñu mën cee béy, di ci mën a napp, di ci mën a développer lu bare bare loo xam ne day indi koom-koom ci biir askan wi ci kuréel ci zone boobu nga xam ne moom lañ ko def. Waaye noonu lañ ko bëgg a defee ci yeneeni gox yoo xam ne def nañ ci itam ay résultats yu am solo. Loolu nag boo ko waxee itam ci résultat, mënoo bañ a tudd bi mujj, parce que li ñuy gën a jafe indil jafe-jafe xëy na mooy wàllu inondation ak nawet. Souvent dañ may wax naan ma bu nawet jotee dañ lay yërëm, parce que saa su nekk ñu ngi lay gis ak bot yi nga ànd ak gaa ñi nekk sur le terrain ngeen di tawte ak yooyu. Waaye dama leen di faral wax ni du sax nawet lay gën a metti ci ñun, mais noor bu forage yi ñàkkee ndox, naaj wi tàng, nit ñi amuñu ndox, si lay gën a, parce que loolu daf lay toucher personnellement, sa sensibilité lay toucher. Bu nit ñi amul ndox, nga war a indi ay solution, alors que bu dee nawet la, physiquement dina metti. Waaye ñaari ndox, ñun secteur bi ñu yor malheureusement bu complexe la, waaye ñu ngi koy affronter di ci indi ay jéego. Mais ci wàllu inondation yooyu ñu ngi ciy def ay jéego. Am nañu loo xam ni itam xëy na amagul woon, daanaka pare nañu ci mbindin yi, danañ ko appliquer, mooy stratégie bu bees, stratégie nationale de gestion intégrée du risque d'inondation. Nu ñuy yoree wàllu mbënd mi ci gis-gis ak yorin bu bees ba nga xam ne dañuy gën a nekk ci prévention. Doo xaar ba mu ne këtt ni jonn nga am jafe-jafe di doog a jóg, waaye fexe ba wàññi ko lool ba bu ñëwoon itam te mënul ñàkk, mu bañ a lor nit ñi, lor yenn yi. Mbënd nag mënul ñàkk, ba bëgg profiter waxaat ko Sénégalais yi, ndax mosuñoo wax ni inondation du am fenn ci réew, parce que réew yépp a koy am, ndax dañu nekk ci domaine changement climatique boo xam ne bii taw yi dafay gën a bari, taw yi daan am ay junniy at ci ginnaaw, looloo dellu si. Loolu nag fu mu am dana gis ngeen réew yu bari, bu ngeen xoolee ci médias yi da ngeen koy gis. Waaye li ñu def comme changement bu bees mooy indi ay taxawaay ci prévention, teel a jóg, xam fi ñu bëgg a jëm fan la, def ouvrage yoo xam ne bu ñëwee itam dina wàññi jafe-jafe yi ci askan wi, waaye bu demee ba ami problème ñu mën a jël askan wi dimbali leen ba nga xam ne dinañ génn ci jafe-jafe yooyu. Ay projet yu am solo lañ ci def. Daaw am na ay zones yoo xam ne amoon na ay jafe-jafe, waaye bu ñu doon xool fi nga xam ne daana am inondation te amu ko daaw, moo ëpp fuuf fi nga xam ne am na ko. Donc diggante 2024 ak 2025, Def nañ ci ay réalisation yu am solo. 2025 bari na foo xam ni fii am na fa foofu itam yu ci bari action humaine la, maanaam nit ñi ñoo def ay jëf, maanaam fu ndox doon jaar ñu remblayer ko, wala ñu dëkkaat fa, wala ñu sëkk ko ba nga xam ne ndox mi mënatu faa jaar, mu am yeneen yu mu inondé. Loolu itam muy jafe-jafe, waaye yépp daal nañ ko xool, jàngat ko ba ñu ngi def ay taxawaay yoo xam ne incha Allah fii ñu jëm dina wàññeeku bu baax. Bu ñu avancé itam mu amati yeneen gën a am solo. Mooy joxe exemple rek ci li nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci ouvrage ci Touba, parce que daaw bokk na ci yi gën a am ay jafe-jafe. Projet bi nga xam ne lancé nañ ko muy 15 milliards de francs CFA, liggéey bi tàmbali na. Équipe yi saa su nekk ONAS ak direction de la prévention des inondations ak direction de l'assainissement ñu ngi dem di ko saytu. Liggéey bi, entreprise bi avancé na bu baax a baax. Ñu ngi fas yéene zone yi nga xam ne mooy canal bi jëm jóge Ngiraneen dem ba yóbbu ndox mi vallée du Sine en gravitaire, maanaam du am pompage, ndox mi day topp yoonam rek, ndax noonu lañ ko liggéeyee. Loolu itam incha Allah bëgg nañ balaa nawet bi yegsi zone boobu yëpp ñu def ko pour que ndox mi mu daal di génn dëkk bi. Ba pare itam lépp lu ñu war a def ci nappe bi li wër jumaa ji, rabattement bi yëpp ñoo ngi koy def itam ba mu am ay résultats. Noonu lañ ko defee Tivaouane, projet bi avancé na bu baax a baax moom itam, balaa nawet bi incha Allah dinañ ko pare. Fas naa yéene dem defi visite ci fan yi ci yooyu projet. Ñu ngi am ay taxawaay ci Saint-Louis, ñu ngi koy am ca Ziguinchor, Kaolack bëgg nañ ko relancer incha Allah. Fu ci nekk ci wàllu inondation dinañ fexe itam ba mu am ay résultats yoo xam ni diggante ren ji ak fii ak 2 wala 3 at ca kanam, parce que nee nañu du loo xam ne mën nga koo def ci benn at, da nga koy planifier at mu ne nga am loo ci def ba keroog nga yegg ci résultat bi nga xam ne di moom nga bëgg a am pour que nga mën a saafara jàngoro yi. Loolu mooy, mbokk yi, li nga xam ne bëggoon nañ koo tënk ci waxtaan wi nga xam ne dañu bëggoon a profiter tey ci bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllu ndox, ngir ñu tënkal Sénégalais yi loo xam ne lii jot nañu ko def bi ñu yegseeg léegi ci wàllu ay réalisation, waaye surtout ci li nga xam ne foofu la ñu bëgg a jëm, muy réforme yi nga xam ne bëgg nañ ko def ak yenn projet yu am solo yoo xam ne itam fas nañoo yéene def ko. Kon ñuy sant mbokk yëpp, di leen gërëm ci teewaay bi. Journalistes yi, lii nga xam ne waxtaan nañu ko, dinañ leen jox document yi, comme ça ngeen mën cee jukki li nga xam ne moo ci gën a am solo pour yéen, mën koo tasaare ak askan wi, ñu xam li nga xam ne jot nañ koo def ci seen tur, pour ñoom, ci turu président de la République ak monsieur le Premier ministre. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.